Mariama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu wér a wér.
Lu waral sa teewaay tey ci bésu Yaa Awa bi?
Yaa Awa moom, comme ni ko ñëpp xamee, du sama xarit, sama magu xol la, macha Allah. Moo tax lu mu xewle dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw teewal ko, incha Allah.
D'accord, lan mooy seen relation ba tax tey ñu gis tey actrices yeeg acteurs yi ñëpp ñëw teewal ko ci bés bi?
Ah, baax rek, parce que boo baaxee da ngay am nit yi, comprendre nga? Boo baaxee rek da ngay am nit yi, te man wax dëgg Yàlla baax la ma war, bëgg bëgg ma. Bañ na ko ba tout le temps dafay naan kii sama rakk xol la, sama rakk xol la. Moo taxit moom it bu xewle damay bàyyi li may def yëpp ñëw wuyu si ko.
Est-ce que yomb na àndu jigéen?
Ah, man de wax dëgg Yàlla méttiwul ci man, méttiwul ci man, parce que nit ki ni ngay ñëwee ci man rek noonu laa lay jàppee. Boo ma wanee baax baax laa lay wan, boo ma wanee leneen aussi baax laa lay wan. Dëgg Yàlla méttiwul.
D'accord, yomb na ci réew bu Sénégal ñu gis ay actrices yoo xamante ni dañuy demlante di dikkalante, parce que dañuy gis ne lu ci ëpp bu ñuy ànd bu yàggee tàkkalikoo dafay am. Est-ce que yomb na ci seen diggante?
Ah, man de wax boobu duma ci mën a sori, parce que ànduma kenn ba tàkkali kook moom. Vraiment, ñi ma àndal démb yëpp ñoom laa ko ne di àndal ba tey, muy acteurs yeeg actrices yëpp. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom, macha Allah.
D'accord, tey noo gisee li nga xamante ni organiser na ko mu nekk jigéen, te ku nekk xam na ni réew bu Sénégal nekk fi jigéen di daan sa doole yomb
la. Wax dëgg Yàlla loolu moom du chance, mérite la, parce que yaar ku ko xam ci liggéey nga ko xamee, liggéey la xam ak toog këram, macha Allah. Moo tax lii nii yëpp jomm ko. Lii tey benn la, mais suba incha Allah dina nekk yu baree bari bari, parce que liggéeykat la, macha Allah.
D'accord, ñu ñëw li nga xamante ni moom moo di sa wàll, mu nekk actrice. Nga nekk ci série Mariama di fa def liggéey bu ama am solo. Ñu gis la nag nga yor ci rôle boo xamante ne ni tey yombul, mën nañu ne parfois nga joué timit ak yi ni mel. Lan moo tax tey ñu jox la rôle boobu?
Ah, rôle bi comme ni ñuy demee casting rek, ñu xam ne ni rôle bi dafa adéquat ci yow, ñu jox la ko. Dama dem def casting, mu adéquat ak rôle bi, moo tax ñu jox ma ko, te macha Allah.
Mais am na ñoo xamante ni dañ doon wax que ni Bralon moo la dugal ci série bi, mais du casting. Kon tey loolu da nga koy weddi?
Ah, wax dëgg Yàlla casting moom moo ma fa dugal. Xam nga nag nit ñi ñoom duñu xam, dañuy wax rek, macha Allah. Mais bon, man casting moom moo ma dugal ci série.
D'accord, nooy dundee tournage bi, rawatina première fois bi nga xamante ni dékk nañ la caméra?
Voilà, métti métti, parce que loo xamul miinoo ko, buñ la ko tegee da ngay tiit. Mais macha Allah ñoom producteur bu baax mu lay teg ci yoon ak yeneen acteurs yoo xam ne yàgg nañ leen gis ci milieu cinéma bi, ñu ñuy gunge ba ñu yegg si fi ñu yegg si, macha Allah.
Noo leen di dundee coow lii ci seen milieu bi, ñuy wax que ni actrices yi wala ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy nekk ci wàllu série yi di jaay seen bopp ak yi ni mel, lan ngay wax ci loolu?
Ah, loolu moom sama wax du ci sori, wax dëgg Yàlla.
Da ngeen di jaay ci série yi, gars yi ne da ngeen di jaay ci série.
Ah, wax dëgg Yàlla suñu liggéey kese la ñuy def. Liggéey la ñuy def, après bon ku nekk loo def kenn xamul daal. Suñu liggéey rek la ñuy def, sinon ñi rumeur yi moom xam nga rek sénégalais loolay jikkoom, diw dafa am bralon ba dugg ci lii wala dañ ko tëddee, mais loolu noonu yëpp façon ay wax la rek.
D'accord, tey lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni wala ñenn ci ay sénégalais yi nga xam ne dañuy yëkkati baat yi ni mel di ko teg ci seen kaw?
Ah, xanaa ñu jéggal leen rek. Jéggal leen rek.
Doo leen topp?
Nañ leen.
Topp kaa comme ñoom?
Non, man duma topp kenn, man personnellement duma topp kenn nag, Yàlla xam na.
D'accord, ci lan lañ la mën a xaar à part Mariama?
Ah, ci yu bëri, ci yu bëri, ñu ngi ci projet yu bëri incha Allah, te bientôt yéen ñëpp di ngeen kontaan.
D'accord, weeru koor gi léegi mu ñëw.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi pare ay sketch comme ñeneen ñi ñu koy defee?
Ah, Yàlla baax na, toog leen rek ngeen xaar incha Allah.
Merci beaucoup.
Je vous en prie. Allez, merci, kontaan na.
Merci.